Violer loi sama àdduna. Yaa ngi dégg, problème am na, ma nekk ci internet bi di xulloo, ñu jàpp sama yaay tee ko, te loolu tey man maa tax ñu jàpp sama yaay. Kon donc lañ naan Olof Njaay danaan lu medum rey sa maam, boo séenee lu ñuul da ngay daw. Donc mënuñu ma def loolu, mu metti ma tellement que may toogaat di wax ci internet bi n'importe quoi, wala may indiwaat ay coow, wala may indiwaat ay histoire. Bu ko defee sax nit ñi ma daan défendre dinañ ne kii dafa ñàkk jom wala kii amul nawle, ndax barki démb la ñu téye yaayam, tey mu ñëwaat di expliquer wala problème. Ku ne gis na benn jaaykatu diw boo xam ni dafa ñëw jël sama karité taf ko ci kontam, wax lu ko saf, wax lu ko neex. Ma woo ko téléphone ne ko dindil vidéo, mu ne ma dindiwuma ko, foo ma woo ma wuyu la. Donc tey la ñu am maa ngi moom suñu plainte, ñoo ngi war a dem ñun ñaar. Donc sama liggéey day yàqu parce que damay yëg a ko wàcc, moom it liggéeyam day yàqu parce que damay yëg a ko wàcc. Donc bu ngeen xoolee man changé naa, parce que tey bi ma ko defee mënoon naa taal sama live di wax n'importe quoi, mais defuma ko. Dama ko woo, bi ma ko woowee ma jot xale bu góor bi, mu ne moom mooy ménagère am. Ménagère am ne ma Mame Ndiaye, ma ne ko mu ne ma dindi wuñ ko, foo ñu woo ñu wuyu la, boo porté plainte ba pare nga woo ñu ñu wuyu la. Kon donc tooñ mi ngi noonu. Te dama ne waa Kim Mame Ndiaye, bu leen tafati doomu aadama, bu leen commentaire lu négatif. Bi ma demee nag def plainte, wan naa leen vidéo bi, commentaire yëpp ñu ngi ko naan dindil image yu jàmbur, commentaire yëpp naan ko dindil image yu jàmbur, yaa ngi tooñ, tooñ baaxul, nit du tooñ nawleem. Muy dugg ci commentaire di leen tontu. Kon dèjà kooku li mu def moo ko tey. Man nag nekkuma ci réew mi léegi di histoire wala may rayante wala may taal sama live di waxati n'importe quoi, parce que sama ngor moo ma ko mayut. Ndax chaque jour nit ñu lay yedd, di la yedd, di la yedd, bu yàggee yow dangaa war a xoolaat sa bopp. Donc nga dem yóbbu nit ñu téye ko, amaluma intérêt, parce que nit man yaay laa, te gëm naa ni kooku ma yóbbu tey yaay la. Mais nañu liggéey ci carrément, ku ne na yem place am, parce que man du ma dugal nit sama compte, du ma saboté doomu aadama taf ko di ko dénigrer. Non, non, musuma ko def. Musuma jël nit dugal ko sama compte, musuma jël nit dénigrer ko teg ko ci sama compte, wala nit jàmb dara ma jël ko dugal la sama compte ne la li nga jàmb lii ba pare def la croix, musuma ko def. Te biñ ma ko defee ñu envoyé ma vidéo yi, dama ko xoolee, xawma xale bu jigéen bi, abonné wu ma ci moom, xawma ko, abonné wu ma ci moom, xamuma ko, xaw ma sax lu muy jaay, xaw ma fan la nekk, xaw ma place am. Man donc man ñoom ñoo ma xam, mais man xaw ma leen. Bi ma ko defee dama ko woo ci njëkk ak teraanga, mu wax xamal ma ni dama dindiwuma vidéo bi, te foo ma woo ma wuyu la. Bi mu xëyaatee mu defaat vidéo taf posté ci waat sama image. Kon donc tooñ mi ngi noonu. Léegi nag ma dem porté ko plainte. Tey lañu war a taxaw man ak moom, mu wax lan moo tax moom mu def ma lii, parce que man bu fekkoon tey maa ngi fi ma nekk ba tey, damay taal sama live wax la li nga ma def, mais tollootuma foofu. Parce que boo gisee commentaire yëpp ñu ngi la naan man bi ma demee ba yóbbu sa vidéo bi def ko ci kele, ñoom dañoo dugg ci sa commentaire dégg nit ñi naan la dindil li nga def, waroo ko def, nga leen di tontu nga ne leen carrément maa tey ma def ko lii, man maa ko def, ñoom ñu capturé yëpp téye. Donc léegi yaa ngi nii di yàq sa liggéey, ma yàq sama liggéey, ban importance la la amal? Bëgg buzz bu mu tax nga taf doomu aadama, bëgg buzz bu mu tax nga wax ci doomu aadama. Dëkk bi dafa changé, parce que dañu ne jub jubbanti la ñu wax, bu kenn tooñ kenn, ku nekk la ngay jaay yam ca, ku nekk la ngay def yam ca, mais bul tooñ doomu aadama, bul dénigrer doomu aadama, bul xas doomu aadama, bul wax kenn. Ku nekk mën nga jaayal, soo jaayee say cliente ñoom dinañ ñëwaat ci yow, xam ni yow mën nga. Mais soo bëggee jaay da ngay taf Mame Ndiaye wala nga saaga ko wala nga dénigrer ko, loolu amatul, parce que duma ko baaleet, parce que man tamit dama am famille, am ay waajur, am doom, am lépp. Yaa ngi dégg? Te nit loo bëggul ñu def la ko, bu ko def sa nawle. Donc nag 13 heures pile damay dem taxaw ak moom, moom mu wax, parce que de boobu ba tey maa ngi ci nekk di dem ak a ñëw, bañ bëgg jàmm moo tax. Policiers yi dañoo dem ba woo ko ne ko vidéo jàmm dindi ko, dindiwu ko, démb la koy doog a dindi. Te plainte bi yàgg na, man na 4 jours ba mu ci jotee, mais démb lay doog a jël, la koy doog a dindi, parce que bëgg ko dindi, parce que vidéo bi dafa demoon 2 millions 800 vues. Donc moom boo dee xool comptam amul, musul am 2 millions vues, musul am 1 million vues. Donc mu jël ko, mu jël ma man taf ma, nit ñi di ko vues, mais nit ñi ko doon vues ànduñu ak moom. Parce que donc man su ma toogee ma ne man damaa changé, sama changé mooy sama stratégie.
Tooñatuma, xullootuma, histoireatuma, waxatuma ak nit dara. Kon donc war nañ ma jàppale ci loolu, bañ di ma taf, di ma dénigrer, di ma wax n'importe quoi. Réew mi nag dafa am yoon. Comme réew mi dafa am yoon, nee nañ bu kenn fajal sa bopp, su la nit defee lu la naqari, ñëwal ñu fajal la. Kon damay jaar fi nga xam ne mooy yoon, ma dem jàkkaarloo ak nit ki. Allo, waaw, indi ko. Léegi nag di wax ne defuma ko pour bañ mu jaay, defuma ko pour toroxal ko, defuma ko pour humilier ko, parce que man bugguma loolu. Man damay bëgg tonk su may jaay, ngay jaay, mën nañu classante. Ay diw de li ay waay li may jàmb, li may jàmb xale du ko jàmb, nga wax amul problème. Man bëgg naa loolu parce que bu ñu classantewul duñu jaay. Mais pas ngay jël doomu aadama di ko dugal sa compte, yow di yéegal sa niveau, di ko suufeel, di ko dénigrer, di ko xas, di ko wax n'importe quoi. Loolu nit du ko def nawleem. Non, non, nit du ko def nawleem. Ba tax na nag yóbbuma ko pour toroxal ko, yóbbuwuma ko pour humilier ko, mais dama ko yóbbu juste ni dama ko woo, mu ne ma foo dem ma fekk si la. Lii lañ ma tontu. Moom nag jotuma ko, mais ku jigéen ki fu jot na ko. Bi mu ko jotee da ko ne damay foo, mais bu fekkee da ngay foo, nit ki ne la dindil foofu, foo amatu fa, dindil. Mais ma jot xale bu góor bi, mu ne ma man la ménagère am, da ngay porter plainte, boo porter plainte nga woo ma téléphone, wax ma bon police la, ma fekk la fa. Kon donc tooñ mi ngi bëgg a jub. Maa ngi jéggalu ñëpp nag ak ay mbokkam ak yëpp, di leen wax ne leen man du ma nit ku bon, mais comme réew mi dafa changé te Maam Ndiaye ma woonoon woon ni na taxaw ci internet bi, fëgg sa dënn, yuuxu, saaga, wax lu la neex, def lu la neex te dara du la ci fekk. Loolu amatul Sénégal. Sénégal boo amatee problème ak ku mu mënti doon, buñ la defee lu la neex li si internet bi, demal police nga def sa plainte. Police Maam Ndiaye moomu ko, yaayu kenn moomu ko, dëgg moo fay dox. Ndax bi ma demee ba yóbbu sama clé, yóbbu vidéo, yóbbu compte bi, bi ñu duggee dañu xam ne man maa nekk ci dëgg. Te nit du tooñ, nit du tooñ nawleem. Ma leen di wax waa kib Maam Ndiaye, bu ngeen gisatee vidéo boo xam ni dañ koo def ci Maam Ndiaye neexu leen, bu leen dugg commentaire, parce que commentaire dañ ciy tëj nit. Parce que man am na koo xam ne defeere nañ ko, man maa tax ñu defeere ko ak commentaire. La chaque jour ma wax leen ko, le 20 la war a taxaw. Yaa ngi dégg? Bu leen dugg tooñ, bu leen dénigrer nit, bu leen xas nit. Vidéo boo leen gis ñu def ko seen leader, mënoo leen ko supporter, jël leen vidéo bi envoyé ma, ma dem ci yoon, parce que réew mi noonu la doxee. Jamono ji ñu toll, sama jaay moo ma ñor, sama bopp, keneen ñoruma, leneen ñoruma. Maam Ndiaye rek moo ma ñor, sama liggéey, tooñu ma, xuloowu ma, xeexu ma. Te barke Seydina Mohamed, lii ma leen ko waxee nii laa koy def. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, bu ma naratee nekk ci internet di joko maaja joko leen wala may rente, Yàlla bu ma ko fekkee. Dama ko waat, waatal ko sama famille, te duma ko defati. Kon nag ma leen di wax ne leen lii loo xam ne la man maa ko tëral, mu nekk sama loi, duma ko defati. Du ma tooñ, du ma taf doomu aadama, du ma sotte turu nit di ko wax n'importe quoi. Mais sama marketing, sama marketing la, dinaa marketing li may jaay moo gën. Diw yi maa ko dàq jàmb parce que sama marketing laay def. Mais à part ça, du ma dénigrer benn jaaykatu diw, du ma la xas, du ma la wax n'importe quoi. Loolu rek laa bëgg ngeen jàppale ma ci, te Yàlla rek tax. Ku woo xam ni Maam Ndiaye neexu la, débonné ci kontam. Ku ma neexul, dindil sa kon, dindi sa abonné. Ku ma neexul, boo ma seetaanee, bloqué ma, bu ma xoolati. Du ma tee liggéey, du ma tee am fulla, du ma tee am fayda, du ma tee am personnage, du ma tee di parfum woo parfum bu gën a neex sañse, parce que li Yàlla di def def na ko. The King of the Mame Ndiaye Savon. Donc loolu laa doon leeral pour ngeen gis ko. Léegi nag karité bii amul 5000, 500 ml moo am. Soo ko jëndee doo ko diwoo, doo du jeex. Mun nga ko diwoo ba seddaay bi jeex, mun na dem ak yow 3 mois, parce que karité bi amul doon ñu amul dara. Gis ngeen karité bi, gis nga nii rek ngay def, gis nga karité bi nii amul doon ñu amul dara. Donc 10 000 francs lay jar. Mën ngeen a woote def seen commande. Waxal ñee karité 10 000 bi ñëw na. Waaw, mën ngeen a woote def seen commande. Tubaarkàlla macha allah, ñu livré leen. Tey nag daa am lu bees lu ma leen bëgg a présenté. Xale yi, gis naa yéen ñëpp yéen a ngi jooy diw biñ ma jaay dafa ndaw, diw bi war ñu ma ko livré, diw bi li. Man nag bu ma kenn mentionné, bu ma kenn tagee, parce que sama yoon nekkul ci benn jaaykatu diw. Lu nit di jaay moom la intéressé, lu nit di def loolu la intéressé. Nit ki li nga sentir moom ngay jaay. Man li ma sentir laa jaay. Tey gamme bu 10 000 Balla Gaye laa leen di tegal. Tey gamme bu 10 000 francs Lee Balla Gaye laa leen di tegal. Xoolal, lee Balla Gaye laa lay tegal tey, gamme bu 10 000, lee Balla Gaye laa lay tegal. Def leen seen commande, ngeen woote. Tey gamme bu 10 000, lee Balla Gaye lañ leen di tegal. Tey nag la ñëw léegi pour yéen ñi ñu livré ba pare. Bu ngeen mënee jëndaat, ngeen jëndaat, mais bariwul, 200 pièces dong la. Déedéet, 500 pièces la. Gis ngeen diw bi nu mu mel. Donc diw bi danga koy xool, diw bi ak kii bi, gis ngeen, c'est la même chose. Bi karité la, bi kii Balla Gaye bi nag. Xam ngeen ni carrément musta dem ci gamme bu 10 000, mais man nu ma mën a def ba bëggal samay cliente, dama koy def. Tey ku jënd gamme, defal leen ko Balla Gaye, woote leen téléphone. Léegi gamme bu 10 000 bi, lii laa lay tegal, mais tey 6 pièces la, parce que mënuñu la tegal Balla Gaye jox la 7 pièces. Léegi Balla Gaye lañ lay tegal, lii lañ lay defal. Xoolal lii, lii lañ lay defal. May ma mouchoir, ma tegal leen Balla Gaye bi. Tey lan lañ leen di tegal? Bu la tegalee gamme bu 10 000 Balla Gaye, dama lay may gel de douche bu mag 500 ml. Oui chérie, dama lay tegal savon. Yaa ngi ci jàmm. Dama lay tegal savon fruit. Gamme bu 10 000 laa nekk de, nekkaguma ci 25 000, nekkaguma ci dara. Dama lay tegal crème de visage collagène, gamme bu 10 000. Dama lay tegal savon de visage ba pare, dama lay may gommage. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pièces. Tey gamme bu 10 000 lii ngeen am. Tey gamme bu 10 000 Balla Gaye lañ lay defal, defal la gel de douche, defal la savon fruit, defal la crème de visage. Yaa des tout fait ça. Tey gamme bu 10 000 lii lañ la tegal. Tey 6 pièces la, parce que da nga am gel de douche bu mag, am diwu Balla Gaye 500 ml, am saabu 500 ml, am gommage collagène. Tey 10 000 francs bi lii lañ la tegal. Donc nag du samay wax, waxu client yi lañ. Nee nañ Maam Ndiaye, ma ne la, ñu ne ma yaa gën a baaxle, yaa gën a jarle. Du samay wax, waxu xale yi la. Xale yi ñoo wax loolu. Ñu ne Maam Ndiaye yaa gën a ana livraison yi, dangeen ko defar ba pare. Léegi nee nañ Maam Ndiaye, ma ne leen ah, ñu ne ma yaa gën a baaxle, yaa gën a jarle. Tey gamme bu 10 000 bi, dama la tegal gommage 300 ml, gommage 300 ml, tegal la Balla Gaye, les roses Balla Gaye, les roses Balla Gaye bu 500 ml, may la gel de douche. Booy sangu saabu bi, boo sangoo ba ñeex bi jeex, da ngay ubbi ñeex bi, defaat ci gel de douche bi, mu weexal la benn sil, defal la teint bu normal. Tey gamme bu 10 000 lii laa leen tegal. Bu dee gamme bu 15 000,